Mon bébé, dellu nga mooy lan?
Sama sëy dellu naa fa.
Kii kan la?
Maa fi ñëwoon, sama jëkkër moo ma ñamal fase ma.
Ñamal fase la. Luy loolu?
Waaw. Ah, bis sañoo maa def lii waay.
Ah, fàtte naa de xarit. Xam nga man affaire biir néeg, c'est vrai que duma ko gaaw a fàtte. Mais bii moom fàtte naa ko de.
Man maa doon génne sama góor, sama njëkkee paak ak sama jëkkër mu ñamal ma fase ma.
Yow yaa doon? J'ai pas compris.
Besti.
Waaw.
Man maa doon génne sama njëkkee ak sama jëkkër paaka ba mu ñamal ma ci guddi gi fase ma. Man dellu naa, maa la doon woo ne la delloo ma sama sëy.
Ah, ku la delloo?
Sama bopp.
Wax na dëgg. Yow yaa ne woon sa jëkkër daal comme buggoo ko, macha Allah, bu la daan jege rek nga yëkkati paaka pour mu bañ laa laal daal.
Kay.
Léegi benn jour nag mu ñëw sànni, yëkkati la nii rek, jël la sànni la ci lal bi, defaral la bagage. Nga xam ne nekkate moo safle, moo mën, moo ëpp doole.
Dëgg la.
Ci nga ñëwoon nag ba pare mu ñaanal la nag ne la demal sa yoon. Ci nga ñëw nag naan dangaa bëgg a delluwaat ci ki nga xam ne moo bëggul woon sëy bi. Maa ngi koy fàttaliku léegi. Waa léegi dellu nga, yow yaa jógal sa bopp, dellul sa bopp.
Yaa ma delloo di.
Man nu ma la delloowe?
Ah, say astuce rek.
Ah.
Ma dem ci kër ga def fa saraax.
Ah.
Ma dem ci kër ga def fa saraax.
Nga jug rek noonu rek jël say bagage rek dem ne saraax mel ni gan gu yeewi bay.
Willaay yow.
Ñaw.
Maa la topp. Topp la ba si miiru wis bi, nee naa la di nga ma delloo yow.
Eh, te delloo naa la te laaluma la.
Delloo Waaw.
C'est bien. Nga dem toog rek mel ni paanu mbalit, ñëw rek toog ne ko sëy sëy rek ba dee.
Sëy bi da koy sëy.
Très bien, bëgg naa lii man.
Xale yi ku toppul bés yaa ngi dee de.
Eh.
Yaa ngi xatu de.
Waaw, dañuy toog ci sëy bi naan ko sëy rek ba dee. Jëkkër dañuy pare jalax sa xoon fële, buñ parewul ci yow da ngay dëju. Ñu def lu métti, bon, ñu def la lu métti, façon de parler, ah. Waaw, c'est très bien ma chérie.
Yaa ngi dégg ñu naan pimpi niveau waaye dellu niveau.
Très bien, c'est bien. Fulla.
Naa la baatare lu neex.
Te waxu la dara.
Lan? Bés maa fa dem def sama nuisette bu baax.
Waaw.
Yóbbaale sama
Salaam, nu nuyu nañ la.
Man ak moom ñu.
Waa ngeen waxtaan waxtaanu biir néeg.
Waa gis nga.
Nekk ñu privé moo tax duñ dugg ci détails yi waa.
Waa après ñu un ñu un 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 bi rek, après un bi.
Waa.
Waa.
Waa léegi après nga.
Xale yi topp leen bés bi, maa ngi wàcc.
Jërëjëf xarit, wuy ma, après nga ñëw yóndee cadeau dénk parce que dañ laa delloo nag ba pare neex-neex boobu man duma ci ñam, looloo ma métti. Ee, waxal kan la, mbaa du ko ñëpp xam la.
Waa.
Toj na fépp wala tojul fenn?
Ah, yow xoolal rek.
Ah, pardon.
Waa.
Waxoo dëgg.
Pourquoi nga ne waxuma dëgg? Sànq rek ñu ngi doon wax ci suba.
Ana preuve yi?
Attends, je t'envoie son dernier message.
Yóndee ma benn preuve boo xamante ne wax dëgg Yàlla li ngay, parce que lii mënuma ko gëm, kii mënuma gëm ne non non non, lii munta ne.
Attends, ma woon la, xaaral.
Wan ma rek, wan ma, parce que franchement kii mu wax nii, ah, toj na fépp xarit, luy loolu?
Tu vois, c'est son WhatsApp. Fatt bi tamit bi may rey de.
Ah, message bi kese, message bi wanewul dara di kolle.
Waaw, ça c'est, yaa ngi gis contact am, gisoo message éphémère yi xanaa? Chaque jour, même pas 24 heures, dama la ko dernier message bi bu yónnee moom laa capture du yónnee la ko.
Ah ok, de toute façon message bi mënoo ko woon am fenn fu dul moom mu yóndee la ko, franchement.
Moom moo ma ko yónnee léegi, gis nga heure bi léegi la, lii tay la, sànq la, dinaa la sànq la tuuti diggante.
Dëgg la, waaw, lii de wax dëgg Yàlla capture bi moom lu ne faan kenn du ko jeex. Ok, léegi xoolal sànq damaa comprendre nag nga ne moom mii da ngeen di génn yaa combien de temps?
Ça va faire presque un an.
Un an yéen ñaar yéen a ngi génn. Ci un an yooyu ngeen génn, nga ne yow daal lu la tiital mooy moom relation bu mu am bu demee ba ñuy wax waxu takk, moo xale bu jigéen bi ku ne ñaanal sa borom sa morom.
Dëgg, waaw.
Léegi yow nag actuellement dafay wax waxu takk wala mu naan indice. Yéen bu ma leen joxee indice, yàlla nañ ma suuli pour ngeen dem di ñu naan ci bés la ko déggee, mu dem porter ji ma plainte te duma demaat ci Sénégal. Yée yé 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 yé, ñëwal xarit. Kooku noonu bloqué leen ma ko s'il vous plaît. Waa kii Babacar Ndaw moom, bloqué leen ma ko s'il vous plaît. Sama modératrice yi, ñëwal ma chérie.
Waaw, léegi c'est-à-dire boobu ñu ñaar ñi ngi nekk di déggante et tout si jàmm ak salaam. Bu ñëwee tu gis nga fi ma nekk, bu ñëwee fii nii, ñu ngi gisee si jàmm ak salaam tout le temps. Mais dama koy wax aussi tamit pour dama koy wax waxi takk, mais après dinaa daa ko may tout le temps, loolu lay wax. Te man nag dëgg fa neex yàlla, parce que xam nga ne kii nii bëgguma ko échec de.
Waaw.
Bëgguma mu rëcc ma de, je sais pas nag, xaw ma.
Kii de, ah, bu la rëccee de mooy loolu de, coof la de. Ma ne ko coof la de. Te kii ku mu fëgg sa buntu kër nga tijjil ko. Man mi sa je suis mariée, ah, mooy bu fa fëggoon ma tijjil ko. Ah non, naa ko tijjil waxtaan ak moom, après ma bàyyi ko mu dem, mais du ma tas, mais dinaa ko tijjil waxtaan ak moom. En tout cas xarit, nuñ koy waxatee, xamal fooy teg sa tànk te xam nga ci ku ngay dugg du n'importe qui Sénégal. Te xam naa ne moom xam naa kenn foogul ne dina takk ñaareel. Kii foog nga ne dina la takk.
Waaw, surtout loolu la, surtout loolu la, loolu la de.
Kii de xam naa ne moom takkam dina buzz de. Daa mel ni bés bu divorcé rek, te maa ngi waaj a divorcé merci Sénégal. Daa mel ni bés bu divorcé rek, loolu buzz la yow, loolu événement la. La kii takkaat jabar rek.
Loolu moo ma tiital. Je sais pas, damay bañ mu nekk relation boo xamante
Kii de xalaatuma woon sax ne mu ngi ci. Xam nga nit dafa lëndëm, nit dafa lëndëm de, billaay nit dafa lëndëm. Ah.
Ah mais góor la, jullit la de, am na droit ba am bakkaat.
Waxuma la déet de, waaye dañ koo xalaatul rek. Xam nga loo xalaatul rek benn ci man xalaatuma ko woon.
Lu la bett, lu la bett.
Góor ñi rek, gis nga góor ñi yii la ñuy def, góor ñi yii la ñuy def. Eh, day leen surveiller téléphone yi. Ah, xam nga man maa leen ne woon bu leen xool téléphone, dee leen xool téléphone. Sama gaay ñi, dee leen xool téléphone yi. Léegi man maa leen ne dee leen xool téléphone yi s'il vous plaît, dee leen yëndu téléphone yi. Barki rasulilaay yii, ku dul xool yaa ngi ci erreur. Lii moom maa leen ko wax ba leneen ñëw. Maa ne woon bu leen xool téléphone yi, maa waxoon waxeet dee leen xool téléphone yi, s'il vous plaît. Maa waxoon waxeet de, téléphone yi dee leen ko xool. Lii moom maa leen ko wax ba leneen ñëw. Sinon boo toogee naan jëkkër noo ku baax la, eh, ay boo xoolul téléphone, ay boo xoolul téléphone. Haaya.
Ma ñëw.
Falaa yam ak yéen, ñëwal xarit.
Léegi du coup man je voulais te demander si da ngay def coaching pour loolu wala nan laa war a mën a comporter woo ak moom.
Waa léegi dag may jël coaching. Xam nga fii du ñu mën a joxe parce que mun naa wax ba joxe indice te loolu laay bañ. Parfois dee leen ma yóbbaale seen biir néeg yi quoi. Ñu def trio, man yéen ak seen jëkkër. Luy loolu? Allo?
Allo, oui, Baye Bestie.
Lu nar a neex a gi noonu, oui.
Ça va, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Fan yii yëpp maa ngi lay woo mais jotuma la. En fait dafa amoon benn xale bu góor bu fi yéegoon. Ne moom daal relation bu dugg rek dañ koy bàyyi. Kooku man maay zimelam. Maay besti relation bu ma dugg ñu fase ma. Te dama rafet tellement que.
Waaw.
Soo bëggoon ma la sama photo nga ne ma déedéet. Relation bu ma dugg rek maa raw ku góor kooku.
Ku jigéen ki? Ah, ku góor ki nga xam ne moom copine bu mu nekkal mu nax saay.
Waa kay.
Yow est-ce que du sa rab bee soxor? Rab yi dañoo soxor nag, rab yee soxor.
Man de bu ma la wonee sama photo. Séeri danga naa ma kii du yow te xoolal barki Serigne Touba dama juuma ba ma yàqu. Mais su ma duggee ci relation même pas 3 jours laa lax de, ku góor ka dem. Su ma la laajee lan la ka ba dara te duma la ñaan, duma la def ne. Maa raw kooku. Kooku moom laajal ma ko fa mu
Am na ñu la naan, am na ñu la naan maa ngi nii, maa ngi nii.
Waaw, dañ may bëgg. Dañ may bëgg.
Loolu day am parfois, loolu day am parfois. Dangay góor goo nekkal mu dem yoonam.
Billahi 2 ou 3 jours xoolal, wallahi azim mu dem.
Dama lay woo ne la lan la, lu xew, danga may sax iñaanee tontu.
Seynabou, ah, ndeysaan.
Sonn sonn naa.
Waa ji daal day jékki-jékki rek couper les ponts.
Billaahi.
Nga woo ko di ko laaj mu xew, lu xew, mu may la silence radio.
Mi ngi noonu, su ma la woowaat doo ma faale, te yow doo ma bloqué, doo ma def dara, da ngay bàyyi noonu. Su ma toogee benn laps de temps, su ma dugalee statut WhatsApp, nga ne ba yaa ngi si dara, ma tontu la, après yow parewaat nga ci.
Te ñaata relation nga am ni?
Waaye yow, plusieurs fois, bëri na.
Waa ñaata à peu près?
Mot bu motee ay 20 ci la yem laa la wax.
Le 20 góor ñëpp même chose.
Billahi, tam man Yàlla daf maa jagleel, dama nekk nit ko xam ne dama am attirance. Su ma la xoolee rek danga may bëgg.
Ndeysaan, ndax tu es attirante physiquement.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais après 2 jours, 3 jours ñu waxtaan, affaire bi neex, xoolal rek, après nga dem. Man ma toog damay xalaat, après damay xalaat, ma naan sama yaay doo ma ñaanal, man sonn naa.
Ndeysaan.
Sama yaay naan ma Yàlla baax na, ki war a doon sa jëkkër di kon dina doon sa borom kër.
Ndeysaan.
Te sangatu naa, dem naa ci maara yëpp, fu ñu wax dama fay dem sangatu.
Ndeysaan, te amul amélioration.
Billahi, gisuma dara, maa ngi jàpp, maa ngi julli, di ñaan Yàlla rek chaque jour ma tari samay saar, ñaan Yàlla.
Ndeysaan, billaay, kii nee na del julli, déggoo li mu wax, nee na mu ngi julli, mu ngi def lépp, ndeysaan. C'est que am na nit ñoo xam ne je sais pas nag lan moo tax day sénégalais bu mënul expliquer dara danaan raba tax, xaw ma raba koy def. Mais am na ñu bari ñoo xam ne lii seen problème la. Dangay nekk ak nit ba xoolal ba relation bi neex et tout ça, nit ka dem yoonam.
En fait dafa am benn kii bu ma la bëggoon nettali.
Wala la non.
Ale conseil. En fait man l'autre jour dafa am ku fi duggoon. Muy expliquer ne dafa scanner woon.
Est-ce que?
Son mari scanné. Scanné, scanné.
Daa scanné téléphone jëkkëram, waa.
Léegi nag man ma def ko.
Waaw.
Boo ko defee, j'ai trouvé que effectivement da doon waxtaan ak ay jigéen, mais loolu sax garaawul parce que yàgg naa ko gis si moom.
Ok.
Mais ce qui m'a choqué mooy magam bu jigéen boo xam ne c'était ma seule confidente dans la famille.
Waaw.
Moo ko may benn xale bu jigéen day déggante ak moom.
Ta confidente nga wax de, ay doomaraam lañ.
Magam la, magam bu jigéen. Xam nga man j'étais à Dakar, moom mu nekk yeneen raison yi di liggéey.
Waaw.
Par la suite man bàyyi naa sax benn salaire pour mën a ko rejoindre ci raison bi mu nekk, pour ma nekk ak moom ak sama doom.
Waaw.
Léegi nag laataa ñuy nekk ensemble la nekkoon ak xale bu jigéen boobu.
Merci Marichou.
J'ai trouvé que ni effectivement ces derniers temps yi bàyyante nañ quoi, bàyyante nañ.
Moo ko gel bi ko sëram bi présenté woon.
Waaw, bi ko magam bi présenté, mais li ma si dama am choc, dama am choc. J'étais tellement déçue.
Billaay de, je te comprends ma chérie, toujours.
Xaw ma lan laay def. Man je l'ai mis devant le fait accompli. Au début elle disait que waaw, loo bëgg maa la koy defal, bàyyi sa kii, yow dangaa war a yam sa place et tout et tout et tout. Mais par la suite il a avoué que moom moo nekkoon ci dëgg et tout et tout et tout. Après mu jàngano et tout ça, ne veut pas que ma am problème ak sœur bi. Mais man instant bi damaa jaxasoo, xaw ma lan laa war a def.
Waaw.
Dama nekk nit koo xam ne de bien vrai que yaa ngi ci mariage boo xam ne c'est polygame. Mais man je préfère bu ma amee yoo xam ne ci sama sëy mënuma ko supporter, je préfère ne pas vivre d'animosité. Ba bàyyi ko mu dund dundam, man tamit ma am lu ma def instant sama xel bi loolu moo je me dis que est-ce que ma ko bàyyi mu dund dundam. Ba tamit
Marichou, mon bébé, merci mon amour.
Parce que j'ai macha Allah, maa ngi liggéey, mënal naa sama bopp et tout ça. Ah.
Da nga décider dem bàyyi sa jëkkër parce que magam bi moo ko may kële.
Déception, déception sur déception. Je me dis que moom dafa ma mos a gëmloo ne moom polygame la, mais du takk. Daf ma ko mos a te man tamit tout le temps dama naan ko.
Marichou, merci mon bébé.
Dama décidé ci sa vie de, waaye boo décidé nekk ak beneen jigéen, man je vais te comprendre, bien vrai que dina métti ci man, mais ah, ma dem, man ma bàyyi la nga dund sa dund. Waaw.
Kañ nga décidé loolu?
Récemment nii, yàgg naa ko wax, ah, mais récemment nii.
Danga ko wax ne ko da nga bëgg a dem.
Dama ko koy wax tout le temps, ne ko bu fekkee da ngaa bëgg a nekk ak beneen jigéen, da ngaa bëgg a takk, si je peux pas kii ça, bu ma ko mën a supporter, je préfère ma dem, parce que famille bi melu ma noonu, nekkuma ak ñoom ci jàmm et tout ça, maa ngi jéem gérer, mais la seule personne bi nga foog, bi nga xam ne foogoon naa ne bu problème amee wala bu affaire amee dinaa mën a def recours ci moom, kooku moom moo ma décevoir.
C'est dommage ma chérie, bu fekkoon coaching privé nga jëloon, dinaa la doon wax man lan laa def ba ma sama jëkkër defee presque façon yëfu doomaraam yi nii.
Waaw, doo ma dimbali ngir Yàlla.
Non, mënuma kaa wax fii parce que day xam li ma ko def. Daa am ay espion fii, looloo tax. Day xam li ma ko def, mais bëggoon naa la wax li ma ko def. Te taxumaa divorcé de, damaa toog ci sëy bi di defanteeg moom, di ko xool muy souffrir te naan ko massa.
Léegi dama ne coach privé ku ko mën a jël laa def.
Xanaa nga fay.
Waaw, daay def procédure bi.
Waaw.
Ah. Dama lay message wala procédure bi.
Waaw, danga may message ma wax la ñu. Non, coaching privé bi yomb na, 30 000 la bu dee yaa ngi Sénégal ma chérie, bu dee extérieur moom 100 euros la, une heure de temps. Merci.
D'accord, loolu amul problème. Mais pour conseil pour ñëpp.
Mënuma kaa conseiller pour ñëpp, xarit.
D'accord.
Ok. C'est pas pour rien ma ne la courage ma chérie. Merci Marichou. Gis nga mes bébés, parfois divorce divorce rek du solution. Bilaay walaay, divorce divorce rek. Parfois góor da lay def lu métti, décevoir la ba nga xam ne def ko lu métti moom tamit en retour. Waa yow tamit te toog ci sëy bi, du dem doo dem, du dem doo dem, nga toog ci sëy bi di sëy. Xool leen, dootu leen ko defati. Allo Musta am.
Allo, Mbaye Bessi.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Xam naa kaa boobu tërë nga ko, waaye foog mu dugg ci tuuti ci wàllu julli bi. Waa, xaaral ma la ci wax tuuti rek.
Nitu Yàlla yaa ngi
Ndax man loolu moo ma dal. Li muy julli bariwul. Rab moo koy def, li ngay wax noonu rab moo koy def.
Rab la Billaay billaay.
Waaye nag Kaay, Yàlla nag dañuy dimbali.
Merci.
Man mii damay jàq Yàlla xeetali ba ma ne ay Yàlla, lu ma la def du ma julli.
Merci Colby, mon bébé.
Te bu ma jàqee yaa ngi sama côté.
Ma Fall Gueye, merci.
Parce que Yàlla xëy na moo xam li tax ñun mu ñuy def loolu, parce que sa xol bu rafetee, nga nekk nit ku baax, yéene woo kenn du bon. Jàmm rek nga yéene nit ñi. Doo dem liggéeyaate, doo def lu neexul Yàlla, du dul julli. Julli yaag sa digganteeg sa borom la. Waaye yaag sa digganteeg nit ñi, yéen a ngi ci jàmm ak salaam. Dëgg la nag, julli dafa baax.
Dëgg la.
Suñu diine moom moo ñu ko sant.
Dëgg la.
Waaye nekkul na boo julliwul rek loo bëgg doo ko am, déedéet.
Dëgg la.
Des fois doo julli, waaye loo bëgg Yàlla suñu borom dala ciy taxawal. Man de des fois damay siggi siggi xool ci kaw ne ay Yàlla, man du ma julli, li may julli bëriwul, te des fois danga may suturaal bu baax.
Billaay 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 billaay.
Voilà, parce que nit moo mel noonu, dafa am ci ay nit, nekkul ñun ñoo ko sabalu suñu bopp, mais ni Yàlla moom moo ñu ko teg.
Dëgg la.
Te ñun ñuy bañ a julli wala rarement ñuy julli wala des fois ñuy julli. Man mii des fois damay ne ci xew, bu ma julli dikkalee damay ne ci xew, chaque waxtu ma dem jàpp julli ji. Chaque waxtu ma dem jàpp julli ji, mais des fois mën naa toog ay weer du ma julli, te wallaahi Yàlla seetaan ma.
Jërëjëf ma chérie, en tout cas merci beaucoup.
Ok, loolu rek laa amoon lu may kii.
Ci appel.
Application bi nag mën nga ñu koo jox dégg nga.
Wàccal yow, gaawal. Kii bu ma ko xëtee yow.
Tawaa tim lañ dimbali ñu
Ma ne wàccal laa yéen kay bi leer na ne géttu bay ma wàccal gaawal, doo ko fi continuer.
Ko ci
Dégg nga Ramatulaay kan moo wax loolu? Fanta. Fanta sama modératrice bi ma gën a bëgg nee na ma bés si bul def loolu, xoolal si Tidiane. Ma chérie, man seen yooyu ngeen nekk nekkuma ci de, il faut nga xool ma man kii bés si la. Man bu ma waree tas xooluma yaay, xooluma papa, xooluma doom.
Man problème boobu moom am naa ko. Man bu ma jëlee sama décision, damay def ba pare, après ma wax ko nit ñi. Yéen li ngeen ci xam nii sax, sama famille xamu ko ci. Pour vous dire, li ngeen ci yëg nii, sama famille sax yëguñu ko. Non, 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 yow naan Tijaan, bàyyi leen ma de, nga naan ma Tijaan. Tijaanu lan? Muy yéenam. Tijaan lu ci yoonam? Tijaan 2 ans la am, lu ci yoonam? Muy yéenam. Haa, réglel nag. Allo?
Allô, oui, ça va?
Ça va et toi? Nee na ma loo gis.
Ça va, ngi si jàmm.
Li ma gis de, peut-être dinaa leen ko mës a nettali, ah, on sait jamais, xam nga na ma rataxle. Allo?
Oui, my bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulillah. My bestie, man problème boobu laa am. Problème téléphone laa am, my bestie.
Téléphone la?
Sama téléphone jëkkër.
Waaw.
Man ak moom.
Waaw.
Def nañu mariage 11 ans. 11 ans de mariage, benn doom la ñu am. Mais téléphone bi buy dem toilette sax da koy yóbbu, mënuma fexe ba am accès ci téléphone bi.
Ah.
J'ai fait, def naa lépp lu ma mën ak lu ma mënul pour jot téléphone bi. Benn bis la ko Yàlla weer, xam nga rek, gis nga nit boo nekk ak moom sa xol bi set rek, amoo problème.
Waaw.
Yéene woo ko dara lu bon. Moom extérieur ba nekk.
Cool me, mon bébé, merci beaucoup, t'es adorable.
Bu ñëwoon Sénégal sax du ma am accès ci téléphone bi, fu muy dem yóbbaale ko. Téléphone bi moo ko gënal papam, gënal ko yaayam.
Ah waaw.
Mais sama jëkkër ku ma waxoon moom.
Oui ma Kon de li muy nëbb rëy na.
Sama jëkkër bu ma waxoon.
Laa yow de, est-ce que waa nga ne benn jour Yàlla da koo kii?
Ya benn jour Yàlla def moom dafa naya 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 nay ba kenn mënu laa wax.
Ba bu sawee du toqal. Merci beaucoup.
Voilà, yaa ko laal. Après man sama téléphone dugg si ndox. Léegi daf ma doon woo, mais ci sama kër dëkkandoo yi la ma doon woowee. Ma ne ko man du ma jël sama jëkkër di ma woowee ci.
Très bien, loolu gàcce la sax.
Waaw, ma ne loolu xalaatuma ko ci àdduna. Boo mënul jëndal téléphone, toogal. Te yoon nekku si. Te amoon naa beneen téléphone, mais boobu sama moom ko jëndaloon, waxuma ko sax am naa téléphone. Parce que defuma WhatsApp, appel normal rek laa doon wuyoo. Léegi après mu yónni ma, mu jënd téléphone bu bees bu mu yoroon, boobu la ma envoyé, mais moom dafa supprimer lépp woon si téléphone bi.
Waaw.
Léegi man téléphone bi bu mu ñëwee, damaa naroon réinstaller téléphone bi. Mais ya ma ne ko jar garaawul, jaru ko, en tant que dindi na lépp rek, xaaral man ma dugal sama puce rek, télécharger WhatsApp.
Waaw.
Léegi Yàlla def man ma télécharger WhatsApp, may bisti bu ma ubbee WhatsApp bi, ah, te sama jëkkër ku ma waxoon da koy day doxaan, wóor na Yàlla damay wax day fen. Boo ma envoyé bon preuve sax, en tant que man gisuluma ko sama bopp, munoo maa gëm loolu.
Nee na bés si day foo rek. Lu tax nga ne damay foo? Lu tax nga ne damay foo yow? Eh nag yow régleel nag, foowu ma de. Commencé leen taal panel yi, ngeen commencé waajal. Commencé leen ko sax dès maintenant nag. Commencé leen panel yi. Parce que waaw, je suis en instance de divorce, hein. Si. Ma chérie.
Oui.
Waaye yow sa WhatsApp nan la mën a nekkee WhatsApp bu kële, même bu dee sa puce nga dugal?
Non, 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 nekkul sama WhatsApp la, sama puce la, mais xam nga lan la?
Waaw.
Comme man rek wuma téléphone bi, damaa jël téléchargé WhatsApp rek dugal sama puce. Moom dafa réinstallé wul woon WhatsApp am bi, dafa supprimer WhatsApp bi. Léegi man bu ma dugalee sama puce, ma téléchargé WhatsApp, bu ma téléchargé WhatsApp, message yu ma musoon am ñëw na si WhatsApp bi. May bis di ndekete sama jëkkër lu muy nekk si diini bi yëpp, di rayante si jàkk yi yëpp, si internet bi lekk.
Mais man je comprends pas, loolu mën na nekk.
Mun na nekk, si, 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 mun na nekk.
Mun na nekk.
Wóor na Yàlla mun na nekk.
Ah bon?
Way, parce que moom bu defoon téléphone bi.
Ñii de nee nañu waaw, ñëpp a ngi naan waaw. Ah bon, man je trouve pas que ne mën na ne. Ah bon, bu dee ñëpp kon de man maa fi nekkul, ok.
Mun na nekk parce que après man bu ma dugalee, ma ubbi WhatsApp, message yu mu am ci àdduna.
Ok, message yi yëpp daanuwaat yow ci sa kii bi, sa WhatsApp.
Heure yu mu doon wax moom.
D'accord.
Day nekk di nelaw wala dafa nekk di wax ak ay patron yi, ndekete may bis yi day dul di dajale.
Ah.
Xale jigéen yu nekk ci Facebook, ci TikTok, ah, ñooñu noonu la doon waxal. Te man dama koy woo pour ma jot ko, mun naa toog des jours pour ma jot ko, problème.
Kumbista, mon bébé, merci. Tu me gâtes, Kumbista. Ah là là, merci mon amour.
Te may bis nekkul sax xale de.
Ah bon?
Mag bu jëm.
Savais pas.
Parce que salaatul fatiha muy royante ci jàkk ja, lu mu dégg rek li affaire jullit la, moom moo fay jiitu. Ndekete moo gën a doomu xaraamee ñëpp.
Du gis nga, billaay ay trompeur lañ de. Ay.
Lu mu la mu ngi envoyé xaritam yu góor yi ba fan yi damay doxaan kii, fan yi kii lay kiyal, waa man damaa bëgg a dem Sénégal, damaa bëgg a dem takk ñaareel waa te may bisti sa dépense sax dayul nga ne da ngay takk ñaareel.
Da ngay dégg lool rek.
May bisti bu ma gisee message yi, kër yaayam la nekkoon, ma envoyé ko message yi, may bisti dafa tiit daw génn kër yaayam parce que xam ni man damaa dof.
Déedéet kay, YouTube bi day toj, am na ko expliqué benn cas fii. Waa ñëwal.
Léegi ma jël message bi envoyé ko séeram yi parce que moom wala dañ koo gëm trop, nit ku jullitee du def lu bon, ku mu xuloon rek moo ko tooñ.
Déggal lool rek. Ndekete miir sedd la. Yàlla dafa mën bind, nee naa leen ku parfait. Ah man de dafa la ilaha illallah. Choc bar ngay def, choc bar barki rasulilaay.
War na Yàlla, man foofu laa pare ci confiance ci nit parce que kii ku ma waxoon moom dina ma def lii, war na Yàlla.
Naa la bloqué.
Ma ko gëmaat ko ma ko. Après man bu ma defee loolu ba pare, man affaire bi ma gis ndekete moom lu mu doon xaru si ndey téléphone bi yëpp am na lu nekk si téléphone bi.
Maa la wax lu mel ni.
Keroog damaa téléchargé benn application te application bi c'est payante. Man parce que indi na mu fu mu nekk. Mais ak man ak moom dafa mel ni nekkul mari à femme. Man
Wade, merci mon bébé.
Bokkuñu dara. Moom bu ma indee fi commencé ba di ma toroxal, Yàlla may ma sama papier génn, ma commencé liggéey. Foofu laa gis mu commencé ubbeeku si man daal. Commencé ñëwaat si man parce que maa ngi liggéey, maa ngi gagné sama vie. Voilà, mu commencé di ñëwaat affaire yooyu noonu. Léegi application bi si TikTok, dama doon défilé si TikTok rek ma gis application bi. Léegi man vi que man damaa sopp, ma télécharge application bi. Après ñu ne da ngay dugal numéro, ma dugal numéro. Léegi bu ma dugalee numéro, ñu ne woon c'est payante, 7 euros, ma fay.
Waaw.
May bisti lu ma wax ci téléphone bi, may bisti ndekete doomu xaraam bi, jigéen bu ma gis ci fi ñu nekk nii da koy toppatoo te man awma si moom dara lu dul man maa ngi liggéey di def sama bopp. Mu ngi def lu ko te man musuma ko xalaat. Lu heure bu ma ko laajee dara daf may wax yoruma ko, yoruma, il faut nga jàppale ma wala man yoruma dara, yow fi yaa ma mën a jàppale, patati patata. May bisti may def sama salaire yépp ñu ko koy def defandoo si kër gi. Dencuma, defuma dara. Mais bu loolu ça fait 3 mois sama salaire laalatu ko, def maa mere ba léegi.
Ndeysaan.
Mais man yu ma gis parce que ça passé dinaa divorcer parce que am naa samay preuve mënumaa
Wuy ma, balaa ngay divorcer kaay ma wax la dara ndax maa am nga say këyit.
Am naa ko, am naa sama doom tamit fa kii la, fii la juddoo.
Leen dinaa leen ko wax de, boo amul tànk fii, tànk amul këyit yu leer nañ yootee xarit, luñ la def ci sëy bi toogal nga muñ. Bis boo téyee say këyit yu leer yoo xam ne soxlaatoo benn doomaraam nga doogay dem. Bu leen dem te amu leen këyit ngir Yàlla. Dëkk bi yenn saa nga divorcé pour nga jotaat say këyit day doy waar de.
Day doy waar, mais am naa sama doom, mun naa changer statut tamit, mun naa ko def.
Merci Miss Fofana, mon bébé, merci. Loolu dinaa leen ko wax de, dëkk bii nii ngay sëy ak tubaab wala ngay sëy ak nit ku ñuul, s'il vous plaît, avant ngeen di tas, doo def sa ad tayle sa bopp ci ku góor ki ba pare nga bëgg a génn ci sëy bi te amu boo ciy génn sax génnaale ci këyit boo xam ne xam leen këyit bi may wax nag, ci internet laay waxee, xam leen këyit bi ma leen di wax. Waxuma leen boo xam ne chaque année nga dem jëli ñu jox la, waxuma la boobu de. Xamal ban këyit la, mais jëlal këyit boo xam ne doo soxlaati benn kenn, s'il vous plaît.
Mais bis bi man de di ngay wax.
Parce que après boo génnee ci sëy bi dinañ la laaj ay këyit, xam nga fii yooyu la ñuy def. Après boo génnee ci sëy bi dinañ la laaj yenn këyit yoo xam ne doo ko mën a joxe te mun nañ la ci bloqué, parce que foofu tamit ñi fa nekk mooy loolu. Ci internet bi laay waxee, moo tax foog may woo, foog may tëj affaire yi daal. Ñëwal xarit. Mu ngi noonu.
Man léegi nag man damaa bëgg, damaa soxla sa conseil en fait.
Non, beneen bi la bëgguma joxe trop de détails, bàyyi leen noonu rek parce que man sama bopp bëgg maa dugal sama bopp waa.
Léegi sa conseil laa soxla may bis bi. Nan laa mën a.
Waa ji, ñaata temps au mariage nga def ak moom?
Am nañu 11 ans man ak moom.
Combien?
11 ans de mariage, 11 ans.
11 ans. Da nga am lële na da nga am doom?
Am naa doom.
Benn doom?
Benn doom laa am ak moom.
Benn doom moom, xam nga sànni tàccu la, neex naa régler. Même ñaari doom sax, wax dëgg Yàlla, neex naa régler. Bu demee ba weesu yooyu, day xaw a métti, day xaw a métti pour nga gérer lépp. Mais benn doom, ñaari doom, loolu du cas. Kii nee na certificat, yow da nga xamul. Gis nga fii nii, yenn saa yi nga sëy ak nit mu am ay këyitam, war la koo jox. Gis nga boo demee ba nga génn ca sëy ba, xanaa nga am ci doom, loolu moom mun na la sauver. Te boo ci amee doom sax, dinañ la laaj yenn këyit yoo xam ne yow, laisse tomber, da ngay mujj découragé, nga ne bon, laisse tomber, je mooy loolu. Yow fii nii, boo xamul rek xamoo. Loolu moom maa leen ko jox comme conseil, bàyyi leen ci xel. Balaa ngay génn, même bu dee am nga lu dagg sa xol bi, xoolal, toogal xarit, defal comme si non, nga bàyyi ba jekku.
Man damaa bëggoon xaar ba ma am bu mag bi, bu mag bi.
Fa la doom di safee ndeyam.
Non, xaw ma ndax mun naa xaar loolu parce que mënatuma daal.
Bu mag bi bu attends, merci Kumbista, mon amour, merci. Ñaata temps au mariage nga def fii ba nga ñëwee ba léegi fii?
Fii 4 ans rek laa fi def.
Sa doom ji dafa am nationalité?
Fii 4 ans. Oui, dafa am nationalité.
Sa ah bon, parce que sa jëkkër, ok. Kon kay yow, xam nga yow amagoo nas yow la leen beneen bi nga am.
Waaw, beneen bi laa am.
Yow ban lañ la may nii, 2 ans, 3 ans?
2 ans.
Xolle, c'est que sa Say mbir dafa dëgëragul.
2 ans lañ ma. Waay.
Gis nga bis boo demoon, gis nga bis boo demoon, ma wax la lenn loo xamul, ma wax la lenn loo xamul. Bu ñu nekkoon man ak yow kese, dinaa la gën a mën a expliquer loo xam ne man découvrir naa ko te xaw ma ko woon. Gis nga yenn saay boo demee bay sëy koo xam ne dafa am këyitu dëkk bi, olof laay wax, këyitu dëkk bi, cela veut dire nit kooku boo demoon ba génn ci moom, day am benn délai boo xam ne il faut nga des ak nit ki pour nga mën a am ay këyit yu dëgër laa la. Waxuma la këyit yooyu ngay jógee sa dëkk ñu lay jox ngay changer, déet, waxuma yooyu. Këyit yu dëgër yi pour nga am ko, boo demoon ba génn ci sëy bi, mun nañ la laaj loo xam ne xam nañ xel ne soit doo ko am wala pour nga am ko problème la. Ñu commencé nag di la coincer foofu. Moo tax yenn saay yow gis nga bu sa borom kër di def yenn yi, yow visel këyit yi rek, parce que munoo sonn ci sëy bi ba pare di ci génn noonu te doo ci am loo xam ne boo ko xoolee sax nga ne ah, alhamdulilah, au moins am naa ci lii. Waaye bi nga yor nii dëgëragul torop. Man bu mu amoon lu ma la doon conseiller en tant que, parce que xaw ma la de, mais da bu ma toogoon sa place, bëgg naa ñu wax ma lii. Li ma lay wax mooy fu mu ne nii, xam nga gis nga lépp, mais melal ni gisoo. Bu doon dang ma ne sa biir kër par exemple, sa xarit la doxaan, xam nga doxaanul sa xarit.
Non, non, non.
Xam nga doxaanul sa sœur, doxaanul kenn. Bu doon sa sœur la wala sa xarit wala sa cousine wala kenn, dinaa la ne wool kooku nga lijjanti ak sa jëkkër, comme ça loolu arrêté, nga mën a continuer sa sëy. Mais comme day doxaan, fu mu ne ni yow viser rek sama objectif. Xoolal, boo defee sa objectif loolu, yow bu boobaa affaire yi day gën, da nga koy gën a mën a accepter. Da nga koy gën a la accepter affaire yi. Nga toog, ma chérie, nga bàyyi ba nga jekku. Bis boo jekkoo ba nga xam ne lu leer lii moom nga yor, boobaa nga xam ne nag fii doom dana saf ndeyam, te moom bu boobaa choc bi muy am du ko mën a nettali mindeef. Defal loolu, dégg nga, boo ci bañee am problème plus tard ak sa kayit yi.
Moo tax réagir ma ne bu ma woo la rek ma xool loo
Tu as très bien fait, ma chérie, tu as très bien fait. Te bu ko won sax ne gis nga ko, dégg nga.
Non, wonu ma ko sax.
Super, continuer nag di ko surveiller, day gën a tax nga xam fooy teg sa tànk bu ëllëgee. Mu ngi noonu. Da nga bëri bruit, ma chérie, je suis désolée, je te descends, mais bon, pare nañ de toute façon. Waaw.